Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ginnaaw bu nu yeesee sunu nuyoo ci yéen, di ñaan Yàlla mu wàccee jàmmam ak yërmaaneem ak barkeem ci jataay bi nga xam ne jataayu Alquran la. Niñ leen ko waxe woon, jataay bi am na conférence bu am solo bu fi war a jàll. Thème bi moo di ñariñal taxawu sa doom bam man Alquran. Ki taxawu doomam bam man Alquran, ana man meññet la ci witte? Ki ñuy dofal conférence bi mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ci daara ji lan jàng Alquran ba mokkal ko, tare ko, beqee fi, binde fi kaamil, waaye itam jàng fi xam-xam ci taxawaayu ak ndigalal Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fondement daara ji, muy Serigne Mamour Cissé mii ñu feggool ba lim war a jàng fii ci biir réew mi, jàng na ko ci diggante daara ji ak daara Cheikh Mahamadul Muntaqa ak école bii dend ak daara ji, ba Yàlla dogal lim war a jàng ci majalis jàng na ko, waaye itam dugg na ci école yi jàng ba am bac, ba jamono ji mi ngi Maroc ngir mottali ëlloom. Di ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiix ba li muy wut ca dëkk boobee Yàlla defal ko. Kon duñ guddal, dañuy jox Serigne Mamor Cissé. Bismillah.
Bismillah. Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax ci fekkee gi ñu fekkeloo jotaay bi. Yàlla dogal muy jotaay boo xamee ne si ni yoon wu njëkk wa fekk woon nañ ci lu baree bari, yoonu ñaareel bi tey tamit suñu borom dogalaat ñu fekkee ko. Kon ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax ci loolu, di ñaanal ñi nga xamee ne xëy na nekkoon nañ ci daara ji, àndoon ak ñun liggéey bi, te tey suuf féete leen kaw. Leen ñaanal bu baax suñu borom yërëm leen, jéggal leen, tàbbal leen aljana yi dax ci àddina yi ak Seexul Xadim. Mën cee lim ku ci mel ne Sëriñ Moustapha Aw ak ku ci mel ne Sëriñ Fallou Diop ak it Baye Bàcci Diop mi nga xamee ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi. Di leen ñaanal bu baax yërmande Yàlla ak njëgalam. Kon tey am nañ mbégte bu baax ci teewee jotaay bi nga xamee ne am nañ mbégte ñaari yoon. Benn bi mooy daara ji mën nañoo wax ne suñu daara la, lépp fi lañ ko jàngee ba fi ñu toll tey. Ñaareelu mbégte bi mooy boole gi ñu ci boole. Loolu it ñu ngi ciy sant ci bu baax jiital taxawaay bi Abdou Hakim Ka ak it rakam yi nga xëy ne ñoom la fi bokk nekkal. Kon tey waxtaan wi des koy jëmale ci njariñal taxaw sa doom ba mu mokkal téereb Yàlla bi. Njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi, bëgg nañu def benn muxaddima bu ndaw ci lan mooy jëmmi Alquran, ndax mbir boo ci nekkee di ci yëngu Dana baax lool nga xam lan mooy mbir mi nga nekk, lan mooy dëgg-dëggam, ndax xam gi xëy na dina waral nga xam ni nga koy fonke ak it ban taxawaay moom nga ci war a am. Jëmmi Alquran mooy waxi Yàlla ci kaw suuf, nga xamee ne suñu boroom yonent yi ñu daa yónni, kenn ku ci nekk xëy na am na ci ñoo xam ne amoon na téere bu wàccee ci ñoom. Lépp lépp nag mu tolloon ci 100 téere ak fukk ak 100 téere ak ñeent. Téere Alquran bii mën nañoo wax ne boole na yu njëkk yi ak yu mujj yi. Kon muy téere boo xam ne si nii ni ko suñu boroom waxee bàyyiwut dara. Buñ demee ci Abdullah ibn Haaji Ibrahim al Alawi Sinqiiti bi muy taarif Alquran, dafa wax ne ci téereem boobu ñuy wax Maraqi Saud, dafa wax ne lafsun munazzalun ala Muhammadin li ajli ijaasin wa li taabudi. Maam téere la boo xamee si ni suñu boroom daf koo wàccee jaarale ko ci Jibril mu egsi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy téere boo xamee ne si nii dañ ci jaamu Yàlla ci jàng gi, waaye muy téere boo xamee ne si nii lottal na beneen téere bu dul moom. Téere la boo xamee ne si nii wedam loo na tamit njabarkat yi ak it ñi nga xamee ne ñoo ñi fi nekkoon daan muharada ak Alquran. Suñu boroom wax ci Alquran wax boo taarif boo xam si ni mel na ne taarif na ci Alquran, mooy fi mu waxee ne innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknuun la yamassuhu illa al mutahharuun tanzilun min rabbil alamin. Loolu buñ ko jàngee dinañ ci xamee xiima bi nga xamee ne téere bi am na ko, ak it ngëneel li nga xamee ne téere bi am na ko. Waaye tamit dañ ciy yëge téere bi delluwaay bi nga xamee ne moom la làmboo, muy delluwaay bi nga xamee ne mooy delluwaay bu gën a mag ci islam. Bokk na ci mbir yi nga xamee ne kenn du ko werante mooy taxawu sa doom ba mu mokkal Alquran, njariñ li nga xamee ne moom la amee ak it li nga xamee ne moom la ci suñu boroom dige. Ndax ni ñu koy xamee rek, dañuy wax ne gone jàngal ko ci bi mu nekkee ndaw dafa mel ni rëdd ci doju tooy, nga xamee ne boo xasee wow faxas du ko dindi, raxas du ko dindi. Loolu nag liñ ci jublu mooy jëmmi sax gi, subuut gi lañ ci jublu ak rusuux gi, waaye jublu mooy joxe misaal moom, waaye sax gi muy sax ci dënnub xale bi, loolu mooy li nga xamee ne moom lañ ciy jublu. Tey di Yàlla nañu xam ne doom yi nga xamee ne moom lañu suñu boroom dénk dafa bokk ci xéewali Yàlla suñu boroom yi nga xamee ne suñu boroom moom moo koy xéewali ci lenn ci ay jaamam. Ndax nekkul ne ñëpp la suñu boroom jox doom. Kon suñu boroom bu la joxee doom, war ngaa xam ne taarub àdduna la, comme suñu boroom ni nga ko waxee, almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya. Kon suñu boroom bu la joxee doom, war nga koo taxawu, war nga koo irshaad, war nga koo teg ci yoon, yoon boo xam ne si nii ëllëg ci biir doo rëccu kanamu sa borom, moom it du am lay ci kaw ci sa kaw ci kanamu suñu borom. Ndax kat jëlee nañ ci benn hadis boo xam ne si nii Ibnu Omar moo ko nettali, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp ci yéen ku ne ab sàmm la, te kenn ku nekk danañ ko laaj lam yoroon naka la ko sàmmee. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati ila axiri. Muy hadis boo xam ne si nii hadis bu ñu dëppoo la ci diggante imam Bukhari ak Muslim. Kon ci loolu ci la ñu xamee ne góor am na responsabilité boo xamee ne war na ko ci ak njabootam, ci taxawu leen, ci ñu xamlu, ci.
Ci lépp loo xamee ne war nañu xam ko ci diggante seeni farata ak it lépp loo xam ne aju na ca loola. Ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne képp koo xamee si ni juddu na, day judduwaale ci fitra bu baax, waaye nag ñaari waajuram yi ko seq ñoom ñoo koy def ab yahuud wala ab nasaraan wala yu mel noonu. Muy xadis boo xam si nii Buxaari indi na ko. Kon loolu lépp luñ ci déggee mooy taxawu sa doom ci mbir yi nga xamee ne mënta ñàkk dafa nekk responsabilité bu diis boo xamee ne si nii waajur wu ne war na cee taxaw te bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax lu suñu borom di laaj ëllëg la. Léegi nag fitra boobu nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko, niñ koy sàmmee, fexe ba xale bi takkaayoo jukkay alquran. Ndax bokk na ci li nga xamee ne nettali nañ ko ci buntu boobu, mooy am na benn waay bu ñëwoon ci Seydina Omar radiyallahu anhu di ko jàmbat ci benn doomam ci ñàkk gim ñàkk topp ay ndigalam. Léegi Seydina Omar laaj xale bi: lan moo waral sa waajur wi nanguwoo topp ay ndigalam? Xale bi wax ko yu baree baree bare, ne ko suñu borom, ne ko sama waajur wi am na àq ci man te gis naa ne àq yooyu matalewu ko. Benn, waroon na ma tànnal waajur wu jigéen bu baax te defu ko. Waroon na ma tànnal tur wu baax te defu ko. Waaye waroon na ma taxawu ba ma xamlu sama diine. Ci loolu ci la Omar, Seydina Omar waxee ne ko: yow laataa ngay laaj sa àq ci moom, waroon ngaa matale àq yi nga xamee ne moom moo dox sa diggante ak moom. Kon nag ci loolu la ñuy xamee ne ihmaal buntu yar gone ak taxawu ko ba mu xam lu téereb Yàlla bi mi ngi bokk ci yi waral ab société yàqu. Ndax kat société bu baax dafay dellu ci ay nit yu baax. Nit yi buñ baaxee, jëmmi mucc ma xam yi mën naa baax, waaye nit ñi bu ñu asaroo, société bi day asaroo ànd ak ñoom. Ci loolu nag la Cheikhuna Ahmadul Xadim wax ci téeram boobu Masaalikul Jinaan, wax xale waxtu bi nga xamee ne ay waajuram indi nañ ko ci daara ji, muy bis bu njëkk biñ ko dugalee ci daara ji, ngëneel li nga xamee ne suñu boroom defal na ko xale bi ak waajuram ak sëriñ daara bi nga xamee ne moom moo koy dalal. Sëriñ bi wax ne gone gi saa buñ ko dalalee bismillahi rahmaani rahim ci daara, suñu boroom dana ko bindal moom xale bi ak ay ñaari waajuram ak it sëriñ daara bi nga xamee ne moom moo koy jàngal set set ak set wecc ci sawara. Te loolu garaat la bu rëy boo xamee ne si ni yombut, ndax li tax ñuy ni ci àdduna suñu jëf yu baax yi yëf ak li ñu suñu borom teg lépp rek ngir nattuñu ba àjjana bañ jóge woon ñu mën faa dellu, waaye aljana nag dellu fa yombut. Moo tax suñu borom teg ñu ay war-war yoo xam ne si nii war nañ koo def, te ñu am ay pakk-pakk yu nekk suñu kanam, te dalal xale bi jàng ci bis boobu rek suñu borom mën na laa goreel ci sawara, yow sëriñ daara bi ak xale bi doon jàng ak ay ñaari waajuram. Loolu mooy tombeek li sëñ bi wax ne ma: wa haytuma yubasbilu sabiyu fi maktabin yuktab lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnimu. Léegi nag mokkal alquran xëy na nekkul loo xam ne ni farata la, waaye fardu kifaaya la. Te fardu kifaaya mooy loo xamee ne si nii bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des. Waaye nag bu fekkee ne kenn taxawul gone gi ba mu wattu alquran, ña ko mënoon a taxawee ñëpp te defuñ ko, suñu borom dana leen labal ci ay bàkkaar. Loolu mooy li sëñ bi wax ne Wa xifsuna alqur'ana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuxila, xaytu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay tasalsulu. In lam yaqum bi darsihi haza al adad asima kulla al qawmi laasimi rasad. Mooy bu fekkee ne amul ab lim boo xamee ne si nii dañoo taxaw ci jàng ak jàngale, kon day mel ne umma bi yépp dañuy maase woo am bàkkaar. Kon suñu boroom yittewoo na lool ñu jàng téereem bi ak di ko jàngale ak di ko wattu ak di ko sàmm. Donte nag moom moo ko wàcce, moom moo koy sàmm, waaye faaw am ab lim boo xamee ne si nii danañ ko taxaw, la ca war lépp ñu di ko def, di samp ay daara, di jàngal xale yi téereb Yàlla ngir ñu mën a tasaare diine bi. Am na ci benn aaya boo xam ne ni suñu borom mi ngi wax ne: inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu xafurun shakur. Ñi nga xamee ne dañuy jàng téere suñu borom bi, di taxawal julli, di dépassé ci li nga xamee moom leen suñu borom jox ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu di yaakaar ci suñu borom, seen jëf jooju bu doon am commerce la, ñu neen kon du lambu. Waaye nag suñu borom dana leen defal aw yiw bu baree bari ëllëg yowmal xiyam, te it dana leen jéggal. Loolu nag am na fi wax Mutarrif dafa wax ne aaya bii de moom may aayab jàngkat yi. Loolu boo demee ci tafsiru Samaxsari da nga ko ci fekk. Loolu lépp nag day tegtale màggu yittewoo téere bi Yàlla bi, bi nga xamee ne mooy téere boo xamee ne amul lënt, amul sikk sàkk bu ci nekk, te bàyyiwul dara ci la jiitu ak li teew ak li nekk suñu kanam. Léegi suñu borom wax na ci beneen aaya wax ne: yarfa'illaahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Aaya boobu ku ñuy wax Mahmoud dafa wax ne aaya bi dafa am taamim ak taxsiis, ndax suñu borom ba waxee ne yarfa'illaahu allazina amanu ba aaya bi jeex, kon day mel ni mbooleem ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ñëpp dañuy daal di dugg ci biir aaya boobu. Waaye nag li mu teg wallazina utul ilma darajaat, dafa wax ne loolu ab taxsiis la boo xam ne nii dana wane tamit ngëneelu xam-xam, te ku wax téereb Yàlla bi wax xam-xam. Abdullah Ibnu Abbas moo wax ne aaya bi waxtu masaana jàng ba àgg ci, dara wax ne: yéen nit ñi, déglu leen aaya bi te ngeen xemmeem xam-xam. Kon yaakaar naa loolu doy na sëkk ci képp koo xamee si ni yar nga doom, wala muy xale bu ñu la dénk, wala muy jarbaat, ak anam goo xamee ne kilifteef mi ngi ci yow, nga taxawu ko ba mu wattu Alquran, ngir ngëneel loolu nga xamee ne taxawu sa doom ba mu jàng am na ko, ngëneel loolu nga mën koo am, amal ko sa njaboot googu ak it sëriñ daara bi nga xamee ne moom moo leen taxaw. Léegi buñ génnee ci domaine sëriñ daara bi, dongo bi jàng, dañuy dugg ci li nga xamee ne mooy lan mooy rôle ki nga xamee ne mooy sëriñ daara bi. Ndax métier jàngale téereb Yàlla bi dafa bokk ci mbir yi gën a màgg, gën a barkeel ci kaw suuf, te bokk ci mbir yi nga xamee ne lépp lu ñuy utee tiyaaba ak lu baax moom moo ca gën a yàlla. Jëlee nañ ci Usmaan ibn Affan, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne: xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamee ne jàng na alquran ba xam ko, xamlu ko, xam ko bu wér, ba noppi taxaw ci di ko xamle. Hadis boobu Buxaari nettali na ko. Ci loolu sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan am na bayit yoo xam si def na ko, tey mën nañoo wax ne maanaa xadis boobu moom la way. Mu wax ne: wa afdalu nnaasi allazi taallama Qur'aana rabbihi wa xayran allama xaysu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay tasalsulu. In lam yaqum bi darsi haza al adad asima kulla al qawmi laasimi rasad. Taalimuhu kaza wa in bi ujratin jawwasa haza imaamu daari lhijrati. Li qawlihi salla alayhi llahu wal ali wasahbi man talaahu fa xayru ma taqaddumu alayhi ajra kitaaballahi bi tanbihi wa xaafa an yadiha sikuril iili bi adami al iqraai wa tartili. Sëriñ bi dafa wax ne Sëriñ bi dafa wax ne li gën ci nit ki lu muy fayoo ab yool mooy jàngale ñu koy jox, ñu koy fay. Loolu muy fatwa boo xamee si ni imaamu Malik wax na ko, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne lu gën ci lépp lu ngeen di jëlee ab yool mooy téereb Yàlla bi, ak it ngir bañ téereb Yàlla bi sànku ci ñàkk koo jàng ak ñàkk koo tartiil. Léegi nag bu ñu déggee xadis boobu, ci la ñuy xamee ne jëmmi méccam jàngalem alquran bokk na ci mbir yi nga xamee ne mënta ñàkk ci bépp jullit, nga xamee ne war na si koo taxawoo ngir alquran di bañ a sànku, waaye mu nekk loo xamee si nii ab jàngam day continuer ba faaw. Ci kaw nag loolu mooy jëmmu méccam jàngale dafa am ay dawaabit ak ay suruut yoo xamee ne jàngalekat bi war naa taxoo ak moom. Mën nañ cee tudd dara. Bokk na ca ki jàngale war naa nekk koo xamee ne si nii métier mi daf koy bëgg, yittewoo ko te bañ koo def lu muy ute ab xaalis. Loola moo ci jiitu, nga xam ne day jiital mbirum tasaare téereb Yàlla bi ak mbirum alaxira te bañ a jiital mbirum poñetem àdduna. Loolu nag tegtaluwul ne sëñ talaak ñu ko cay fay, ndax it ab jàngalekat doomu aadama la comme yeneen doomu aadama yi, di am ay yitte yoo xam ne si nii daf koy am, am ay wargar yoo xam si nii gàll na ci aw loosam, te loolu métier njàngale mi dana ko tënk ba loolu du ko man. Kon xëy na war naa am foo xamee ne si nii war nañ koo féete foofu. Ñaareel bi ci nekk mooy sëriñ daara bi war naa tànn ab place boo xam ne si nii dana munaasaba ak xale yi mu yor, ndax jàngale war na ko def ci bërëb boo xam ne si nii bërëb bu yaatu lay doon, xale yi bañ a nekk ñoo xam si nii dañuy tàncaloo ci benn place, waaye mu nekk bërëb bu yaatu boo xam ne si nii mën nañ cee jànge ak seen xel te ànd ak xel mu dal. Ndax bërëb ak biya mbir la moo xam ne si nii kenn du ko ihmaal ci mbirum jàngale. Bokk na ci li nga xamee ne jàngalekat bi war naa taxoo ak moom, mooy jàngalekat bi war naa taxoo ak bërëb bi muy jàngalee, ndax dafa am ñetti mbir yoo xam ne si nii képp ku ci nekk waroo taxali ko ak moom lu da nga am ngant, mooy ab jàngalekat ak ki nga xamee ne day togg ak ki nga xamee ne dafa nekk ci daaray tarbiya ñu di ko tarbiya. Ñett ñii kat bërëb buñ nekk waruñu koo neenal, waruñu koo gental, dañoo war heure buñ gestoo gis leen fa. Bokk na ci sëriñ daara bi war naa xam mbirum donga yim yor, kenn ku nekk li xelam man ak li xelam attan, bañ a xool kenn xiyaas ko ci ñi ci des. Xale day tollu ci jamono yoo xamee ne xelam dafay ubbeeku, toll ci jamono yoo xamee ne xelam dafay tëju. Léegi nag bu tolloo ci jamono yi nga xamee ne xelam dafay tëju, yow war ngaa am méthode boo xam ne si nii ci nga koy yor ba doo ko finnaal yenn finnaal yi, te la nga bëgg ci moom dana ko am. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Fi nga xamee ne fa la ñuy tëjee mooy jafe-jafe yi nga xamee ne daara dana ko am, te loolu mees na cee tudd. Yenn saa yi xale da nga ko jàngal ba am ci moom yaakaar lool, ñu daal koy jële say loxo, te xëy na bu ñu ko bàyyi woon ci yow diir bu gàtt rek la nga bëggoon ci moom da nga ko mën a am. Léegi nag loolu taxoon na Ba sëriñ bi bi mu xamee loolu, mu taxawaloon ci daara ji mbirum jàngale fi, dugal fi français bi, informatique bi yi ci aju yëpp, ngir gën a mën a téye gone yi, ngir gën leen a mën a sàmm, ak it ngir ñu mën a toog ba li nga xamee ne moom may yitte ji nga xamee ne ak yéene ji nga xamee ne am nañ ko ci ñoom, ñu mën koo mottali ci anam bi nga xamee ne moom la gën a mate. Bokk na ci jafe-jafe yi daara loo xam ne si day dellu ci wayjuru donga yi. Yor xale dafa metti lool. Bala nga cee xam dara, xale yi am feet ba nekk seen kër waajur yi. Bu ñu fa defee 5 fan rek, yow waajur wi da ngay doyal sëkk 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 ci ñoom, bëgg ñu delluwaat ci daara ji. Kon nag rawatina sëriñ daara bi nga xamee ne da cee yor 50 wala 100 wala 200 jëm kaw, kenn ku nekk mu bëgg def ci moom xam-xam, ak kenn ku nekk jukkoom, ak kenn ku nekk la nga xamee ne moom la yar ci yar boo xamee ne si nii yar bu tegul ci yoon la. Lii mu war koo dindi ak li mu war a def ci ñoom, muy métier moo xam ne si nii wax dëgg Yàlla yombut. Kon fi ñuy daanelee suñu kàddu mooy di soññuwaat bu baax a baax sëriñ daara yi, di soññuwaat bu baax a baax tamit ñi nga xamee ne mooy waajuru donga yi, ñuy gën a taxawu daara bu baax a baax, te tey nemmeeku sëriñ daara yi, tagit di li nga xamee ne moom lañ warloo ak ñoom la ca war, ñu taxawee ci bu baax a baax te di ko def, te xam ne sëriñ daara bi moom lépp loo ko defal wala lépp loo ko jox, xamal ne mënoo dab àqam. Ndax sëriñ bi wax na xale bi nga xamee ne dañ koo jàngal, bu fekkoon ne way juróom day fay xaraf bu nekk 1000, nee na mënoo koo fay. Kon nag rawatina xale bu ndaw nga jàngal ko, def ci moom alquran ba mu mag, wattu ko, mokkal ko mokkal gu rafet, loolu waajur yi war nañoo xam nga ne lim am tey taxaw daara bu baax a baax. Tey wàcc suñu kàddu fii di sant ñi nga xamee ne ñoo taxawal jotaay bi, di del ci Abdou Ka mi nga xam ne moo nekk ci bopp daara ji, ak mujjoo mi nga xamee ne xëy na moo jiite daara bi, ak ñi mu ko àndal ñëpp, ak ñi nekk ci daara ji ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu def leen jàmm ak tawfeex ba liggéey bi fa ngeen ko bëgg a yeggale, ngeen yeggale ko fa kawe seen jot. Barke Cheikhul Khadim.
Masha Allah, fa tabarakallahu, sëñ Mamour Cissé. Mu mel ne waxtaan wi li araab yi di wax naan xayrul kalaami maa qalla wa dalla, wax yi gën ci wax yi mooy wax ju gàtt te làmboo te matale te am ay tegtal. Mu mel ne loolu feeñ na jataay bi. Sëñ Mamour Cissé, kon yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko te jariñ ci julliti Yàlla yi. Mu mel ne tom bi am na solo lool, waaye itam ni nga ko tereetee it leer na te it jotal na. Kon dañuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu, ba waajur yi jël seen responsabilité, xam responsabilité bi ñu amee ci njaboot gi, jël leen yóbbu leen ci jàngukaay yi te nangoo muñ seen njariñ ba li ñu war a amee ci daara, ci xam-xam, ci alxuraan, ci yar, ñu am ko. Kon ñu ngi ci woowaat ñëpp ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax, waaye gën a bàyyi xel warteef yi nga xamante ne war na leen seen diggante ak daara ji, waaye warteef yi nga xam ne war na leen ngir seen doom yi mën a am alxuraan. Kon sëñ Mamour Cissé, macha Allah, ñi ngi am mbégte lool aku cant ci taxawaay bi, waaye itam joxe gi nga ko joxe ci anam gëm gën a kawe njort. Mu mel ne mbokk yi, kon dañuy pause jataay bi ba niskiis, bu ko defee ñu julli ji. Bu jullee ba noppi rek daal di àggale li des ci programme bi. Mu mel ne li ëpp mi ngi des, li war a jàll ci jataay bi, li ci ëpp solo mi ngi suñ kanam. Kon na ci ñëpp bàyyi xel, suñ jullee ba nepp noppi, képp kuy dégg suñu kàddu te war a teew ci jataay bi, mu jàll ci jataay bi, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ya Omar, Seydina Omar